Ngi nekk saafara jinne bi, bouteille 20 000, bouteille 30 000. Nga gis nit nekk Amérique yónnee ko xaalis, nit nekk France yónnee ko xaalis, nit nekk Côte d'Ivoire yónnee ko xaalis. Da leen di dóor. Kii yorul lu mu lekk. Nekk leen nit. Nit ku yor ay milliards du toog si TikTok bi di naan woy làmb ji teg naa si 400 millions. 400 millions yooyu bu doon dëgg la ci moom, inondation yi am nañu Pikine, na génnee 400 millions yi jënd si ay moto pompe. 100 millions yi, sénégalais yi bëri ñu ngi jooy fu mu ne nii, cak-cak maan yeeg ak ñeneen ak ñeneen. Dina dugg si marché Thiaroye yeeg marché Pikine, dimbali sunu yaay yi nga xam ne ñu ngi foofu di yendu ba ngoon di jaay jën. Yéen sama gars yi, am milliard, am milliard, xee yéen xamu leen. Gis nga nit bu leen nee am na milliard, nee leen ko sa milliards yi, taalal sa oto, demal ba marché syndicat, nga gis sunu yaay yooyu di jaay ay di tax ak ay ndambe, nga jox ku ne benn 100 000. Du ko def, du ko def. Promo lay wër, taal TikTok am. Milliardaire bu am jot mu ngi nii. Gis nga, milliardaire du am jot. Milliardaire amul compte TikTok. Sinon bu amee compte TikTok, day nekk di xool lan moo xew ci TikTok bi. Mais milliardaire du affiché wu. Milliardaire du ñëw ne waaw, man chaîne bi lii laa ko jënd, montre bi laa ko jënd. Koo gis muy wax loolu du milliardaire. Milliardaire dañuy investir biir Sénégal, ubbi ay station d'essence, ubbi ay marché, tabax ko, ay nit di ñëw di si jaay. Ñooñu ñooy milliardaires yi. Milliardaire boo gis ci TikTok di wonew du salaamaaleykum. Waaw, ñëwal.
Waaw Kali, may ma ma siif ma dem. Kali, xam nga lan la? Kii deful dara, sénégalais yi la. Kali, ku yor du taxaw ne yor naa. Sénégalais ñeme nañu sëriñ, sénégalais yi bëgg nañu xaalis, sénégalais ñeme nañu nit ñëw ne leen lii ak li ñu teel laa gëm. Kii lu mu def dañ koy def. Kii ku gis ka liom bi sikk mam bii mel ni mbomb, kii ku gis mbaxana yàgg yi di mag démba yaa xam nga ne kii lu suukar barada yor ko, lu di dóor nit ñi di lekk seen alal. Sénégalais ñoo war a xëpp seeni bët yi, bàyyi sëriñ si ñuy jële def seen àdduna bi foog ne sëriñ la, lu nekk ñu foog ne sëriñ la. Yow kii bu yoree milliard dina la laaj xaalis. Kii bu amoon milliard dina laaj 10 millions pour defaral ko lii wala defaral ko laa. Moom kay bu la koy laaj 10 millions, na ko defaral boppam. Kii na sol si jasineer yi, na takk, na def ci yu baax yi, na yor ci oto kër yu baax yi, na dawal ci wit wit yi. Ana lu mu yor? Sénégalais yi ñoo bëgg ay sëriñ. Mbaaye ñëwal te ngeen abonné sama compte bi. Damay jaay géej ak géej tey, duma wàcc, fii laay toog.
Xam nga luy problème bi? Ah, sénégalais yi nañu am complexe ñaar moo am Sénégal. Nit ñi dañoo pauvre, moo tax ku wane xaalis ñu ne da nga am xaalis. Ñu ci bari dañoo ñaaw, moo tax ku ñu gis nga xaw a xeesal tuuti rek, leer tuuti, ñu ne da ngaa rafet. Dëkk bu bari pauvre nag, bu fa xaalis génnee dañ naan kii borom alal la. Dëkk bari bu bari ñu ñaaw, bu fa nit génnee rafet, sa taar day feeñ. Kii lekkul, naanul, deewul, dundul, dóorkat la. Ki ma doon jéem a booleeg moom, kookuy dóorkat bi gën a mag ci àddina, maa ko xamoon Sénégal. Dóorkati ndaanaan moo ma woo di ma boole kii, ca laa ko weddee, ndax boo doon keneen ma boole woon ak moom ma jàpp ci. Waaye kooku moom dóorkat, ba ma nekkee Sénégal daf ma daan dóor, ba Yàlla def ma tukki, moom mu tukki. Yaa ngi dégg? Donc kii amul xaalis, waaye sénégalais yi ñoo bëgg loo man. Sénégal nag, ba ma gisee ñu topp kii naan ko milliardaire bi, ca laa leen simmil sàppo. Avant ma leen di simmil sàppo sax, man maa ngi simmil sàppo waa Sénégal ba ñu toogee di jóge ñii Mbuur, ñii di jóge Touba, ñii di jóge Kaolack, ñii di jóge Tiwaawan, ñii di jóge Yëmbal, ñii di jóge Ziguinchor, ñuy ñëw Parcelle di rang ca waajooju daan jël nëtëri bi ak zi dinjeer beeg laaxu caakiri beeg ziwu madd, di leen ko sotti, naan leen kili kili saaya sele moso moso saaya, ñuy daanu rab. Ci laa ne Sénégal nag dëkku film la. Barke alxuraan, est-ce que xam nga Sénégal dafa bari laissez-passer, laissez-aller? Jamonoy kuli kuli saaya, juli buli saaya, nit ñi di daanu, ñu leen di këpp dinjeer bi, ñu naan jinne ji yuuxu, nit ñi di ñëw feebar ka ndey. Non, ci nga xam ci laa xam ne nag sénégalais ku joteeg moom, boo deewee Yàlla dugal la safara, parce que yaa ko tooñ. Ku joteeg sénégalais rek, boo jote boo deewee Yàlla da lay dugal safara, parce que dala naan yaa tooñ sénégalais bi, parce que wéruñu. Jamono boobu kuli kuli saaya, gulu gulu saaya, mole mole soo kolo ku ne sama see sama soo, ñu këpp la zi xola. Te kat waa ji fullaak fayda la am. Day dem ci jaaykatu zi ne leen ban zi ngeen gën a am bu gën a far, ñu jox ko zi wu madd yi, zi karosol yi, Jox ko zi di tax yeeg zi di njeer yi, nga gis ñoo xam ne ñu ngi gàddu seen yaay yi, ñii seen yaay yi seen bët yaa ngi tuuru, ñii seen tànk yaa ngi kule, ñii seen mbagg yaa ngi nangam, ñu yenu seen malaati boot leen. Ndeysaan, waa ji bu génnee ñëw naan la ñaata fan nga fi ne, nga ne ko def naa fi 3 weer, fii laa fanaan. Mu jékki-jékki am ku mu laal, kooku supp jalañ prier. Ma ne xoolal lii rek, est-ce que xam nga Kaliphone, loolu bu doon dëkku tubaab yi, barke alxuraanu karim, dañuy tëj waa ji, parce que dañ ko naan lan la ngay def ba ñii di pëti. Non, Sénégal, waaye gouvernement bi laissé aller, bàyyi kilifa yi, kenn waxu ci, kenn waxu ci. Moo tax kii bu génnee, xam nga ni kii tant bi muy tant di jël mala yi di ko xotti, di xotti seen baat yi, di jël deret ji di ko sangoo. Non, kii ni muy def, téye mala yi, teg ay béjjën, teg ay kuur, teg ay xaaw, lu ne mu teg ko di ko ci sotti, mu leer la ni kii day sacrifice. Moo tax ko ñi Sénégal yi dañuy gën a dellu ginnaaw, dañuy gën a ndóol, dañuy gën a ñàkk, parce que yii rek moo leen di delloo ginnaaw. Xërëm yii ñu leen di defal ci seen dëkk yii moo leen di delloo ginnaaw, parce que lii baaxul.
Sëñ Pape.
Xërëm.
Sëñ Pape, sëñ Pape, doguma la de, xam nga fan lay nare amatee xaalis? Dina live waat ne képp ku ñu tëj kaso, boo gisee ak moom mu ñaan ñu libéré la, parce que démb lañ ko garde à vue, mais ñaan
Mu génn, day amaat xaalis.
Ma de day ne démb lañ ko garde à vue, mais ñaan bi mu def ba jinne yi wuyu ko, ba jinne yi dem ci procureur.
Sama rawaan yee ma ubbi.
Procureur joxe ndigal pour nañ ko libéré. Képp ku ñu jàppati doomam na jaar si moom, xaalis bu dul jeex lay amati. Milliardaire boo xam ne foo ko fekk yére bi lay sol ak laafa bi. Doo ko gis mukk mu sol jasneer.
Moo ma jaaxal.
Du gis nga ko, barki yonent Yàlla Muhammad, kii boo waxee ma naan ay jalang ak ay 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 damay liggéey ak duñu.
Ba pare Ba pare Kali Kali soo ko gisee, soo ko gisee comme Adamo la toll, comme Adamo.
Salaamaaleykum, gis nga ñii boo leen ragalee Yàlla da lay Ah tamit. Waaye kii dooma ko wax, kii Pikine la nekkoon. Kii bu njëkk xam nga ñan la jëloon?
Dafa tuuti ba
Ñoom Buuse Ketchup, bu ma juumul, influenceur yi lay wër. Gis nga ñoom kii nu mu tuddati, Sankara Mbay, ñooñu ñëpp recruter na leen, ñoom ñaa xarañ loo pour ñu defal ko publicité.
Ci man la teeralee man mi.
Man mii jaar na si man, déggoo li ma la ñëwoon na benn jour sama live def demande, ma wàcceeku parce que nit ñi ne ma Kali dañ lay topp, bugguñu ngay yëgal genre yi. Mu jël ma WhatsApp ne ma Kali xoolal nu ñu defante, ma lay jox barki alxuraanu karim. Promotion lay wër. Gis gis démb ak barki démb kan la ñëw andi kii nu mu tuddati lële, nu mu tuddati, waaye ray ma ca làmb ja, waaye kii waay ray ma, waaye kii ànd ak buuse Fadam. Fadam la jëli parce que xam na ni comme Fadam fan yi nit ñi koy seetlu, mu dugg ne Fadam damay teg 400 millions ci làmb ji. Boo demee bay teg 400 millions si kii, kan mooy daan organiser làmb? Parce que xam na ni condition yi mu teg nit mënu ko gagné. Ban côté lay daanoo, ñaata minute lay daanoo, patati patata, parce que bëgg na nit ñi wax si moom. 400 millions nan la ko nit di ñëwee di teg si Sénégal gu dëgër gi? Bu tollee foofu tey, non, déggoo li ma la xam nga li mu bëggoon.
Xam nga yére bi nu mu tudd? Wiise.
Non, déggoo li ma la
Pour wiise ñoo nekk ni moom lay sol boobu chaque jour.
Xam nga lan la bëggoon? Nit ñi di wax si moom fan yi TikTok, koo gis commentaire naan diw nii lay daanoo, nee lay daanoo, sama 400 millions, sama 400 millions. Promo boobu la bëgg. Léegi moom day taal live am, bu taalee live am da ngeen di koy gis mu toog naan way dëkk bi foofu ñu def ko sàngat. Am na benn jour ma gis mu ne Diomaye Faye dañu war a sàngat palais bi, sinon bu ñu sàngatul palais bi, luñ bëgg a liggéey ci Sénégal duñ ko mën a liggéey. Bu ko defee yenn dof yi ñëw naan waa nañ ko jox moom mu sàng palais bi, bu ko defee moom xaalis. Gis nga ñii ay dóorkat lañu.
Xaalis bi mu yor dara baaxu ci.
Ay Lanu. Ay sàcc lanu.
Xaalis bi mu yor.
Ah waa baax na.
Nee naa la sénégalais yi dañoo pauvre, amuñu dara. Donc tey soo leen wanee xaalis dañ naan da nga yor. Man xam nga ni tey jii sama Mercedes bu bees bii ma jënd démb, génne ko, fay ko kaas, wanuma ko américain yi. Américain yi partagé wuñ ko, rëyul. Sénégalais yi laa ko won, ñu naan ma mbaaye Mercedes bi, Mercedes bi. Waaye boo demee Mercedes bi ma jënd, ma ko génne woon won ko américain yi, ñu ne ma duul, lii moom la ñuy demee duus. Sénégalais nag pour nax leen dafa yomba, pour wal leen dara dafa yomba. Dañu pauvre. Boo leen wanee benn 100 euros wala 200 euros, ñu ne la milliardaire nga. Sénégal nekk fa milliardaire daa gaaw de. Xanaa xamoo ñi ñuy coow Sénégal yëpp naan ay milliardaire lañ. Soo demee Mali wala nga dem Mauritanie wala nga dem ci yeneen dëkk yi, ay pauvre lañ fa.
Sénégal génn rek yor sa ñaari iPhone rek, jënd sa benn oto wala nga luye sa oto, jël benn kër gu ñu peinture ba mu weex tàll, nga ne leen milliardaire nga, dañ la naan dëgg la. Xale yi jigéen yii ñu naan leen da ngeen rafet, da ngeen nangam, génn nit naan ko da nga rafet, da nga nangam, di la xool ba di la roy. Ñooñu bu ñu demoon tey ci yeneen dëkk yi, dañ leen naan ay da ngeen ñaaw, parce que yeneen dëkk yi dañu rafet. Sénégal na daa bari ñu ñuul te ñaaw. Donc tey dëkk boo dem, boo fa xeesee tuuti, ñu ne la yaa dàq ci àddina. Pour gondi leen dafa bari. Waa ji nag loolu la xam, moo tax mu ñëw nax leen ci xaalis. Te gis nga xaalis yooyu ñuy wane, am na ci yoo xam ne comme yaawu booy, boo demee Nigéria ñu ngi leen tuddee yaahu booy. Tey yenn xaalis yi suñ la ko joxee, yow mën nga ko jël nga di ko maye, waaye boo koy lekk di dee. Boo xoolee fan yee ci ginnaaw, amoon na koo xam ne dafa yoroon alal ju dul jeex di ko maye, ku ñëw mu may la, ku ñëw mu may la, ku ñëw mu may la, waaye moom amul ay kër, amul ay building, amul dara, te da doon maye alal ju dul jeex. Bugguma tudd turam, ñu may jaxaseeg moom. Xoola fi mu nekk nii, xaalis bi jeex na te yoru ci dara, parce que xaalis boobu dañ ko ko jox pour nga xam ne moom na ci am tur. Am na ñoo xam ne nag tur la ñuy bëgg, ñu jox leen xaalis boo xam ne foog nga sacrifier. Te gis nga yenn xaalis yi, pour nga am ko, da ngay sacrifier nit, da ngay sacrifier, parce que dafa am ñu la koy defaral. Ñi la koy defaral, foog nga jox leen nit, wala nga jox leen baaraam, wala nga jox leen bakkan. Kaliphone, remarqué woo ci Sénégal, Afrique, rawatina Sénégal, amul benn doomu borom àll bu ñuy tudd mbaa ñu lay coow te amoo doom bu dof wala sa cër manqué wul. Borom alal yi ñuy tudd naan ñoo moom état si, ñoo moom nangam yi, ñoo nangam, di leen fàttaliku, di leen waxtaane naan borom alal yi, koo ci gis sa doom dof na, am nga benn doom bu dof boo xam ne da nga koy tëj, wala boo koy génne c'est rare lañ koy génne, wala sa cër, sa baaraam dem na, wala sa baaraamu tànk dem na, parce que foog nga mën a sacrifier ñu mën laa jox xaalis bi. Kii nag moom sacrifice am da koo fësal. Moom boo ko xoolee rek, xool yi muy def, ni muy rendee gëléem yi, ni muy rendee nag yi. Man Kaliphone, kuy toroxal mala rek laa bañ. Kii boo gisee samay rab jublu ko, man ki ma woo ne ma kaay ñu jàppale ko, kaay ñu nangam, kaay ñu defal ko, da lay seetaan, da lay nangam. Man li tax ma bañ ko, mala yi ñañ koy toroxalee. Kii boo duggee paasam Facebook sax, boo duggee Facebook estatem, boo gisee ni muy def nag yi, ni muy def gëléem yi, ni mu leen di rendee, ni mu leen di toroxalee, da nga naan kii du nit ku baax. Bi ma duggee paasam na ba gis ko mu toll ni aadamoo, ci laa ne lii kii doy na waar. Waaye nag comme dëkk bi dëkku tout faire la, tout est laissé, def leen lu leen neex, sacrifier leen, def leen lu leen neex, moo taxit dëkk bi nii lay mel rek, kenn mënul leen dara.
Xam nga sëñ Pape, le problème en est que gis nga ni nga ko taf nii. Après bu live suba, yenn pauvre yi ñooy dem foofu di ko naan Kaliphone dafa soxor, dala añaane. Dafa soxor ak a soxor, li mu amul milliard a ko metti. Naan sëñ bi may ma foofu 10 000, may ma foofu 50 000. Billahi yooyu ngay gis.
Waaw.
Yor lu mu lekk.
Parce que pour ñu attirer nit ñi, foog mu jël benn 100 000 wala 200 000 boo xam ne moo ko moom.
di Maye xoola. Gis naa benn vidéo.
Léegi déglu ma. Déglu ma.
Mu ne képp ku commentaire partagé am nga xaw ma 500 000, xaw ma lan ak lan.
Waaw, léegi tey day fekk mu nax benn Ndey Jóob wala Marème Ndiaye wala Abdou Thiam mu nekk Europe, lekk ci moom 1 million wala 2 millions.